Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey ci suba, laata may waaj vidéo bi may bëgg a def ak yéen, laa gisati jeneen njombe ci réew mi, loo xam ni génne na ci gémmiñu koo xam ni kii dafa mel na moos day défendre diine, waaye défendrewul diine, ndax kuy défendre diine dangay am argument yoo mën a sukkandikoo ci sa défense boobu. Avocat day dem jàngi droit, moo tax muy mën bu demee tribunal di fa wax loo xam ne lii day doon ci xaq yi ak yelleefi ki muy défendre. Kon kuy défendre l'islam, lu mu tuuti tuuti tuuti, war ngaa mën a xam ci l'islam jooju loo wax, waaye sol sa xaftaan bu rëy, ŋàbb sa kurus, di xaatar xaatari ci loo xam ne lii wóor nañ laa dégg feneen ci leneen te defuloo ko. Ki may wax nag dafa mel ne Modou Fall la amal problème moom, ndax moom la doon tontu wala boog moom laa gis ci commentaire yi mu àgg ba ci di ko saaga ay saaga yu weex tàll. Mënoon na caa yem nag, kooku seen problème la, ndax Modou moom ci boobu ring la nekk, kon mën nañoo jëflante seeni ñaawteef ak seeni gu yëwadi. Waaye bi ko xale bi mu saaga, xale bi di ko femm, dafa ne ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom sax dafay saaga. Réew ngeen nag, gis nga baat yooyu ngeen di waxante seen biir, yéen ko moom. Baat yooyu kenn ku ne ci yéen mën na koo jël solal ko boppam. Baat yu ñaaw yooyu seen bopp ngeen ko war a solal, parce que yéen da ngeen a yebaate. Seen reewande gi ngeen réew di fen di teg ci deru suñu borom tabaraka wa taala, da ngeen koy jëme seeni baay ak seeni ndey. Yàlla du moroom, Yàlla du màppandoo, Yàlla du maas. Ab buur la bu kawe, bu màgg, bu bari yërmande, boo xam ne bii kat la yenn ci diggante jaam bi ak moom mooy muy toroxlu ci kanamam, di tiit waxtu wu ne, di jàq waxtu wu ne, di rafet njortit nag ci kaw ginnaaw ba mu jëfee jëf ju rafet. Ndax soo jëlee saar woowu ñuy wax tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, nga naan suñu borom da caa saaga, fen nga. Fi fen commencé ba fen yem, la ci Yàlla wax du loolu, du aw saaga suñu borom. Waxoon ngeen ko fi ci yonent bi fan yële, ñu ne déedéet, fii kat moom xanaa kenn du ko weesu, yonent bi day saaga. Réew ngeen ay ponkali magum jëm soqi ko bi jaaw, ñu ci ñàkk jom ñooy ñuulal, waaye dootu leen ay gune. Li nga wax Modou Fall, li mu wax yow moo tane li nga wax yow. Li tax ngay saaga Modou Fall, li nga wax a ko tane, moo tane li nga wax. Ndax Modou Fall dafa wone ak réewande, dëgg la, maa tey nangam nangam nangam, waaye yow Yàlla nga saaga, Yàlla suñu borom moom nga tuumaal ay kàddu yu ñaaw. Réew ngeen, réew ngeen. Yaakaar naa ne dina mës a am lu leen freiné. Suñu borom tabaraka wa taala nag moom mën na booram, mën na booram. Bu ko defee suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci juste politique ak fi mu toll ci réew mi. Réew moo xam ne nii toskore na, wala yaasu billah, neex naqari looloo fi nekk. Ci jamonoy Abdou Diouf sax nit ñi daan nañu riggal, jamonoy Senghor moom waxaalewu ma ko. Politique ay jamono la daan doon, ay dig digal la daan doon, waaye diirub mu jëntaloo nguuru Abdou Diouf dugg ci Ablaye Wade ba agsi ci Macky Sall ba tey jii, bés bu ñu xëyee suba nit ñaa ngi ci politique. Àddina safatul dara ndax politique rek, politique rek. Nit ñi julleetunu, wooratunu, werdatunu, jaamootunu Yàlla, liggéeyatunu, noppalootunu, doxatunu ak bokk, lépp politique, lépp A ba Z. Rawatina nag bu ñu nee ay ca ñu ngi séddale.
Ñu ne kon danañu dem élection ci mois de novembre. Boobaak léegi kenn amatul jàmm. Nit ñaa ngi commencé tell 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 rajax rajax tell tell rajax rajax. Ñii fi nekk nag tey jii nga xam ne ñoom ñoo yor nguur gi, ñoom sama wax ji ñoo ko moom. Dañoo jëm ci élection. Li indi élection yi mooy président de la République moo tas Assemblée nationale. Ñu waraat amaat beneen assemblée. Kon élection la ñuy dem, réew mi tànn. La tax mu tas ko mooy dafa amul mbooloo mu ko may mu mën a jàllale ay loi. Loola xel nangu na ko. Ñu fas yéene kon dem ci élection, soppi assemblée bi, waaye soppi waale ya xew ci biir assemblée ba. Opposition bi jóg nañ, am réew day am opposition, mënul ñàkk, su amul rek àddina tukki. Dégg naa nag ñu bokk ci nguur gi ñu naan opposition amu fi. Dama yaakaar ne ñooñu dañuy nelaw ci wàllu politique. Loo waay négligé mooy sa musiba. Ku yaakaar ne gañe nga élection 54 nangam pour cent, nga ne damay amaat 54% ci bu ñu demee ci législative wala bu ñu demee ci local, da ngay xam politique, xam ni kooku day nelaw. Loolu la tubaab di wax dormir sur ses lauriers. Koo xeeb ci jota taxawaayam, mën ngaa juum. Mën nga amit koo konte lool, koo yaakaar, fekk yoo tonneau vide la, coow laa bari. La arab ba di wax naan: laa taxqiranna saxiran fi muxaasamatin, inna al baudata tudmi muqlata al asadi. Nee na bul xeeb waay joo xam ne ji tuutaayam baa tax bu demee ba jàmmaarloo jot, mu ne ko lu tax, mu ne ndax yoo li muy tuuti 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 mooy nàccal bëtub gaynde mi nga xam ne mooy buurub àll bi. Ci wàllu politique, loolu tubaab di wax rien n'est joué d'avance. Benn événement bu ndaw mën naa jalbati lépp. Benn détail bu tuuti mën naa dikk rek jaxasewaat carte gi. Loolu nag yaakaar naa ne di ngeen ko xam. Li nga xam ne moom ngeen war a taxawee mooy fexe ba convaincre seen électorat. Électorat bi mooy réewum Sénégal, askan wi. Su ngeen jàppee ni nag campagne ba ngeen defoon ba ñu fal leen, jox leen réew mi, ngeen liggéey 6 weer jëm 7, suñuy àgg ci élection yi muy 8 weer, seen bilan 8 weer bii dana jouer ca élection yooyu ñu jëm. Bilan bi nag laa wax globalement, lépp nga ca biir bilan ba. Su ngeen jàppee ni nag convaincre ngeen askan wi ba noppi, loolu def nañ ko, ñoo leen moom, c'est que vous n'avez rien compris. Vous n'avez rien compris. Macky Sall ngeen fi jële woon, bi mu fiy jóge bëggu fee jóge te bëgg naa dellu si. Ay ñoñam ñi ngi fi, ñi mu doon fay xaalis ñuy saagaaka defi yëf, ñi ngi fi tey la ñu gën a mën a saaga. Loolu moo lay won ne la kon ñu ngi leen di jox lañ leen daan jox ba tey, ndax opposé wu ñu dong pour opposer. Waxoon naa leen fii ni leen ñetti nit a fi ne: ki falu woon folli ku bëgg a dellu si, ki falu te bëgg a toog ca nguur ga, ak ki nga xam ne moom mësta falu. Ñetti ñi fi ne, kenn ku ci ne yaa ngay def pexe ya nga mën pour dellu si, pour dugg ci nguur gi. Li leen war mooy ngeen fexe ba jël ay nit yu dal xelu sénégalais yi, def leen ci seen liste yi. Loolu laa yaakaar de, bu sénégalais yi deful, danañu xool bu baax a baax a baax a baax.
Listub ñi nga xam ne ñoom la ñu bëgg ñu dem Assemblée nationale. Bu ci amee kenn koo xam ne kii mel na na Coura Macky wala Farba Ngom wala catégorie googu doon dóoree ka weqe ca assemblée, bu ëllëgee kenn du toog fii di ko fi jooyee. Waaw, assemblée bi ay nit di sagar nanga, déedéet, parce que ñun ñoo leen fa fal. Loolu moo war a jeex tey, te ci seen loxo yi ci la nekk. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy présenter seeni liste, ñooy seet ndax affaire politique lañ koy def wala affaire patriotisme, bëgg réew mi, bëgg Assemblée nationale bi changé. Foofu la ñuy xamee. Bés bu ngeen gisee liste yi rek di ngeen xam ndax ñii moom am nañu volonté mu changé wala amuñu volonté. Assemblée bi dafa war a changé. Changement boobu yaakaar naa ne kenn gënu ko xam Ousmane Sonko, ndax nekkoon na fa te xam na ne lam fa bëggoon a am mënu ko faa am, ndax ñu réew, ñu xamadi, ñu indiscipliné, ñoo xam ne ñi ay xaraleen gën ci biir gétt, ñoom la doon jàkkaar lool. Lu mu wax ñu dajji ko te duñu am argument yi ñu ko dajjee lu dul xaste. Kon Ousmane Sonko ak ñoñam yaakaar naa ne daañu yóbbu ci assemblée ñu wuuteeg ñooñu ñu doon jàkkaar loolu démb ba tax duñu mën a def seen liggéey. Am na loo xam ne daal yaakaar naa ni dana am, mooy Assemblée nationale daal dana taxaw taxawaayu askan. Ñu bàyyi nelaw yi, bàyyi dóore bi, bàyyi saaga yi, bàyyi xastante bi, bàyyi tàccu boo xam ne bii amul benn maanaa, waaye bàyyi voté ay loi scélérate, loi yoo xam ne yi bala ngeen a dee fii ci àddina ñi ko fi wote woon ñépp. Li may wax, laaj leen ñi dëkkoon ak ay député, laaj leen ñi dëkkoon ak i député, ñu voté loon leen ay loi yu bon yu lor aw askan. Laaj leen ñi dëkk ak ñoom. Wallahi ku leen gisoon tey jii da nga tiit, da nga naan lii de jarul nekk député. Mu des na nga dem dajeeg sa borom ëllëg, parce que aw askan du fowukaay. Ay jaami Yàlla yoo xam ne suñu borom daf jël seen destin teg ko ci sa loxo, tegu ko ci pour nga toroxal leen. Bu ko defee fii la ñuy yemale kàddu gi ba beneen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.